لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا تعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لتنذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين.
Liggéey boo xam ne ni dañ naan 700 et quelques millions, 800 millions, waaye nag un milliard et quelque la, parce que loolu lépp accessoires yi bokk ci, maanaam bâtiment wu ku bâtiment bi rek moom moo doon 800 et quelques millions si taxi, bu si taxi am, bu àndul ak taxi nag 700 et quelques millions la, mais bu si moquette yi ñëwee, yeneen ñëwaat ci, yeneen ñëwaat ci, ça veut dire que un milliard et quelque. Diis na nag ci ñun lool, metti na lool ci ñun, waaye nag néegam Yàlla la, ragalunu. Bu doon 7 milliards tamit, billaahi ragalunu. Mooy que xam nañ ne Yàlla moom moomam néegam du sama kër baay, néegam Yàlla lay woote, te moom mu ngi siy def nag lu kéemta lay kàttanam. Lii rêvam la woon, rêve kilifa yi fi jóge la woon tamit, ndax sunu kilifa gu baax gi fi jóge, Yàlla na Yàlla yokki leeram, muy imaam Mouhamadou Sahir Gaye. Lii bokkoon na si rêvam yoo xam ne ni xaj na doon na ñee ñaka nar a taxawal ji ëllëg. Kon nag bu nu demee ba Yàlla dogal ñun ñu nekk fi di si jéem dara, moom mu nekk si di si woote, kon nag dañ koy sant di la ñaanal Yàlla, Yàlla yombalal visite bi, Yàlla yombalal yow tamit boo delloo am loo yóbbaale, Yàlla yombal la ne ku la déggul woon man laa dégg ba mën a daw jàppale ko ci mission bi. Parce que mission bu doy waar la, bu metti la. Bu doon mission caaxaan ba tey nit ñi def nañ ci milliards, waaye néegab Yàlla ma góor-góorlu nag dafa jot. Ñu ngi ñaan ñi ñëpp ñu jàppale dëkk bi, jàppale seen bopp, ngir bu ëllëgee ñu am lu ñu yóbbaale. Sanga bi ñu ngi lay daloo, kii mooy Assane Ngom di technicien bi nga xam ne ni ginnaaw góor gi moom moo fi ne, mooy superviseur yi yëpp. Ñu bokk ci projet bi tamit ci wàllu copil bi di ko jàppale. Kon moom mooy expliquer tey visite bi ak travaux yi fi mu toll, ak qualité liggéey bi fi mu toll, ak lépp lu ci war. Moom Assane xaj na dina ko mën a expliquer nga gën a comprendre boo demee mën a am loo yóbbaale. Assane, bismillah.
La jox sa wàccuwaay, la jox tamit nuyoo ki nga xam te mooy borom kër gi, monsieur Amadou Sow. Kon tam mu lay jaar bu baax a baax. Waaw, daanaka comme li maan wax rek, li moom néegu suñu borom la. Lépp lu si waaye def lu nekk rek, Yàlla nga ko defal. Lépp lu si waaye def lu nekk rek, suñu borom nga ko defal. Te pratiquement li ñu war a wax yëpp sax maar wax na ko, parce que moom ñun am moom ñoo fi nekk. Te daanaka moom mooy suñu jaati te mooy ndal. Waaw, liggéey bi nag mu ngi nii, macha Allah, instant bi travaux yi démarré na, ñu ngi si kaw bu baax a baax, te tamit ñoom avancé bu baax a baax aussi. Waaw, fii moom entrée la bu ànd ak souterrain bi. Balaa gën a baax sax ñu mën a avancer tuuti, comme ça ñu mën a expliquer bu baax a baax. Waaw, voilà, fi ñu taxaw nii, fii mooy entrée bi pour dem si biir dugg. Léegi fi ngay jar nga jël fi deux marches, 0,45 ngay am, nga ñëw yéeg fi. Léegi boo ñëwee ba yéeg fi tamit, fii tamit après am ay marches encore, day am six marches, nga ñëwaat yéeg pour ñëw sa si salle de prière bi. Waaw, mooy prière bi, waaw. Bon, léegi fi ñu taxaw nii dañ ko bàyyi nii parce que escalier la. Waaw, day nekk benn vide, fi mooy termine bi quoi. Léegi fi mooy escalier, fi mooy jàpp escalier yi dem si kaw. Li ngeen seen ne dañ ko def, c'est juste des caniveaux yoo xam ne dañ ko def si sous-sol bi pour au cas bu amee ndox ñu créer fi benn fosse de relevage. Soo gisee ni gisoo dafa am benn branchement pompe bu nekk ni la à côté. Voilà, loolu mooy liggéey bi. Yi mooy si des impostes yoo xamante ni pour éclairage sous-sol bi la et tout ça. Voilà, équipe bi sax tey dañ dem Touba, sinon kon daa fekk ñëpp. Mais tamit en même temps tamit am na koo xam ne doomu Yëmbal la, moom moo nekk chef électricité bi te moo nekk ñenk Pédien. Voilà, moom ñu jox lépp lañ teg si norme, lépp lañ teg si yoon. Ferraillage bi dalle pleine bi moo nekk ni comme ni ko ma expliqué léegi, ay fer de 12 la, en même temps aussi ay acier de 8, li mu am renfort de 14. Léegi ne ay poutres la yoo xamante ay poutres de 50 la, waa 50 40. Voilà, lii mooy tenir bâtiment bi à 100 %, ba nga xamante ni bu demee tamit ba quatre niveaux yëpp Du am benn xel ñaar, du am benn problème. Lépp daal mu ngi si noonu, mu ngi si yoon. Ñu avance tuuti, moo wan leen benn affaire fii. Cour bi nii, mais fii dañ ko bàyyi pour l'instant, parce que buñ ko defaree te tëjaguñu jumaa ji, day xaw a am di tuuti problème, day xaw ça day xaw a compliqué tuuti. Léegi buñ xasee ba defar fii ba pare, incha Allah rabbi, jumaa ji su ñuy ñëw comme ça, bu ñu ko démolir, ñu commencé nag attaquer phase bi ak phase jumaa ji ñu ànd. Mais dans ce cas, comme que ñoom dañuy waxoon ne ñu bëgg mag ñi fi ñuy jullee et tout ça, te tamit lu fi maam bàyyi moom, des fois tamit faw set ñëw di ko àggale. Te looloo waral ñu bàyyi jumaa ji en attendant. Comme ça bu ñu dem xasee ba def plancher sous-sol bi, def plancher premier étage ba pare, dans ce cas dañu soowaale ñëw ne démolir jumaa ji, continuer fondation jumaa ji, en même temps tamit continuer fondation bi nga xamante ni moo jëm fi, parce que fii tam en même temps sous-sol la, mais fii moom ay lot technique moo fi nekk. Am na morgue yi nekk côté bële, parce que plan H bi dafa tooy moo tax, sinon comme andi nga gën a comprendre. Morgue yi moo nekk à côté. Xam naa maar après moom dina envoyé plan, comme ça moom mu gën la jox tout le détail, parce que moom maîtrise affaire yi.
Maat nag loo xam ne nii xaj na ñu ngi koy mbëbët ci suuf, bu Yàlla gënee am, bu nu Yàlla gënee wàccal xéewal, mooy que souterrain bi dañu am yéene àggali ko.
Waaw.
Ça veut dire mu gën a mu jumaa ji tegu ci kaw souterrain bi, ndax jamono comme day dox, boo demee si am na benn plan bu ma doon gis turc, jumaa ji noonu la mel, lépp a ngi tegu ci kaw souterrain, lépp a ngi ci suuf. Léegi nag comme fii lan yamagul, mais ñu ngi ñaan xéewal bu yokkoo de souterrain bi day démarrer angaat ba ci kii. Bu boobaa jumaa ji lépp lay jël, bu boobaa day tegu ci kaw. Waaye nag ñu ngi siy liggéey. Lu tax ñu wax la ko sax, dañ ko sàcc wax la ko ngir nit ñi xam ne am nañu yéene defar loo xam ne ni ëpp na sunu dayoo, ëpp na fi nu budgété kii bi mbir mi, parce que àdduna day dox, looy dem da ngay gën a am xel moo xam ne ni loolu mën na la see fekk. Bu Yàlla wàccee daal ki xéewalam, dinañ ko def si loolu. Waaw, léegi nag wàllu jumaa ji, comme ni ko Assane waxee, mooy que L bi bu demee, booy démolir lii mënoo ko def, parce que boobaa engin bi du mën a tourner. Looloo tax ñu bàyyi ko fi, mais bu kuy pare, engin bi dina mën a ñëw, mën a def loolu lépp, ñu mën a liggéey. Wàllu morgue bale nag, dañ ne woon dañu ko fay jële, parce que am na yoon wun prévoir. Kon ñu avancé tuuti, ñu expliquer sëriñ bi mu am ginnaaw souterrain bi ne le el bi day ñëwaat nii, day continuer ànd ñëw ba fii. Kon lii moom ci souterrain bi lay bokk, souterrain lay doon aussi. Léegi nag bu ñu si àggee, mooy que gis nga jumaa ji ni mu def, comme kuy dugg dañ la utal buntu fële, def na le nga mën a dugg. Waaye diggante bâtiment bële ak fii baraag bi toll ak fële, ñu ngi siy waxtaan. Bu Yàlla defee xéewal, yoon wi dañu bëgg mu continuer. Kon kenn dootul traversé léegi ci jumaa ji, mënatul nekk, mënatul nekk. Léegi dafay am yoon woo xam ne ni day jóge si tali bi jàpp ba sa kër, mën a dem ba armée la. Kon boo génnee si morgue bi, boo ñëwee ba julli ba pare, dañuy génnaat jaar na le. Bu boobaa tamit ambulance buy dugg si tamit si Yëmbal day wàcc dugg dem si morgue bi, moom dina dem daal di mën a génnaat, parce que fii urum la boo xam ne vide lay doon. Fii vide lay doon boo xam ne ni kenn du fi de. Am na nag luñ ci prévoir yu rafet yoo xam ne ni bu ñu si àggee, Yàlla na nu ko Yàlla mottali, ñu fekk lépp. Vide lay doon ginnaaw morgue bi ak yoon wi nekk fële. Waaye lii suñu mbëbët nag, bu ñu amoon espace bi yëpp tamit, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla dogal ko rek. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def si sa barkeeg visite bi fi nu taxaw di ko def. Waaye loolu lañ bëgg daal, maanaam yoon wi daal di àgg. Bu yoon wi àggee, mën a génn wàll. Comme jamono ji dañuy ne dañuy waaj a defaraat tali bi, dañuy waaj a defaraat tali bi. Léegi nag bu ñuy waaj a defaraat tali bi, incha Allahu rabbi, ñun bu ñu génn, boo génnee si souterrain bi, di nga mën a jaar, di nga mën a génn nii, am def nii wala def na le. Bu boobaa waxtaan nañ ci waa Ageroute ñi yor tali bi, waxtaan nañoo ak ñoom, ñëw nañ fi def visite tamit, ba xamal nañ nu ñoom lu ñun lu ñu bëgg si quartier bi rek, buñ si tolloo nañ ko wax, ñoom dinañ ko def, incha Allahu rabbi. Dinañ def ay pavage ak yooyu yëpp. Loolu daal moo waral ñu lay expliquer lii, di jégalu nag, jël nañ sa temps trop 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 laay waxtaan sëñ.
Sant Yàlla.
Waaw, donc sëñ bi, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm et di la yóbbante aussi tamit boo dellu incha Allah bi si kàttanu Yàlla si waa Disbala bi.
Incha Allah.
Que ni EAS di entreprise Amadou Sow jox nañ seen liggéey entreprise bu mën liggéey, bu xam liggéey, bu liggéey tamit ak qualité, bu liggéey tamit ak professionnalisme. En même temps tamit, bon, mu nekk entreprise boo xamante ni Yàlla dogal na ñu am tamit ay techniciens yoo xamante ni ay ouvriers yu sawar, yu baax, yu xam liggéey, yu xam tamit àq. Parce que tamit des fois liggéey moom dam fu mu toll moom, bu ko dee entreprise tamit ñeen ne si liggéey ba Ñoom tamit day fi ñu doon ay jàmbaar, muy sama gars yi taxaw nii. Macha Allah, dafa am ñoo xam te nekkuñu fi tey, mais daan ëpp lii. Mais comme que dañ doon ñëw pour parfois dem màggal, juste rek pour ñëw renforcer sécurité bi, pour xool yeneen détails soo dem màggal. Mais nañ xam ne seen liggéey la, jox nañ ko entreprise daal bu baax, macha Allah, boo xam te ni ku fi ñoo xam ne kii liggéey na la, te tamit gis nga yëpp sa bët, ndax bët moom daanaka lu mu gis rek, waaw. Donc ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëmaat, di la wax tamit si turu Amadou Sow ko ni moom tam mu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Te tamit ñu lay wax rek, incha Allah rabbi, ngay gën a dolli ñaan. Waaw, si kàttanu Yàlla, ba lépp loo xamante ni commencé nañ ko, alhamdulilah, muy àggal tamit, alhamdulilah rabbil alamin, incha Allah rabbi. Jërëjëf sëñ bi.
Wax fa dëgg Yàlla, am nañu fierté, waaye am nañu xel mu dal, ndax dëkk bi dafa bokk ci dëkk yi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam fonkoon lool, ba tax na bi ko Yàlla joxe mission bu rëy bi, dëkk bi bokkoon na ci dëkk bi dalal ñi nga xamante ni ñoo doon jóge ci wàlli Sénégal yi di ko ñëw di jébbal ci seen bopp Seydina Limaamu. Daan na leen yabal fii ci Maam Momar Xari, mu leen di dalal, di leen jox kër, di leen jox tool bu ñu liggéeyee. Jàkk ji yem histoire am ñëpp xam nañ ko. Defe naa suñu imam bu màgg bu tedd bi, imam Mouhamad Sakhir, def na ci waxtaan, wax ci ñetti jumaa yi nga xamante ni ñoo àndoon ak Seydina Limaamu. Jumaa ji ci jëkk a wàcc mooy jumaa Yëmbal ji, mooy ji ci jëkk a wàcc. Jumaay Cambérène tegu ci, jumaay Yoff tegu ci. Kon jumaa ji dafa am histoire ci baatin, am ko ci zahir. Moo tax mbiram du caaxaan, mbiram lu mat a bàyyi xel la, lu jar itam xale yi dëkk bi xam ko la, ndax lu rëy la. Ñun bi ñuy nekk tut tànk ñuy liggéey jumaa ji, fi nañ daan nekk dëkk bi yëpp di ci jàpp, ñii di yenu ay xeer, ñii di def la ñu man. Loolu la ñu màggaale fii. Loolu fekk nañ ko ak mag ñi fi nekkoon ñëpp, ñëpp ci daan dugal seen loxo. Xëj na jamono moo soppeeku, yàqu itam, te day gën a yokk, waaye ñu sant Yàlla ba lu jamono soppeeku soppeeku wala mu yàqu yàqu, ñun fa ñu mag ña tegoon ñu bañ fa jóge. Te mooy lii, mooy def sa yitte muy diina. Te li gën a sedd sama xol mooy ndaw ñi, waaw, ndaw ñi, parce que naam man de jàpp naa ni néew na, néew na, effectif bi néew na ci ñi waroon di daje fii def yitte jumaa ji, néew na. Waaye néewaay bi ak bariwaay bi amu ci solo. Li ci am solo rek mooy qualité bi ak pasteef gi, ndax suñu Boroom dafay wax lu bari ci Alxuraan ni: kam min fi'atin xalilatin xalabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Bariwaana lu tuuti lu man lu bare ndax pasteef. Te defe naa ni loolu laa gis sama bët. Li ma may mooy effectif bi néew na. Xaw ma nag yeneen détails yi, waaye daal loolu mu sama bët may. Peut-être la ca biir xaw ma ko, Yàlla moo xam kum. Waaye it sama bët may na ma ak sama seetlu ak ñi nga xamante ni ñoo seq liggéey bi te ñuy jokkoo ak ñoom, Pastef bi moo ngi fi, te loolu dafa am solo, ndax lu bari itam te Pastef amu ca, njariñ la du bari. Waaye ndaw mooy defar àdduna, ndaw itam mooy defar ëllëg. Asxaabul Kahf ki ngeen di dégg, ñépp di naw seen jëf, suñu Boroom ay ndaw la leen woowe, ndax ay ndaw lañu woon. Fityatun amanu bi rabbihim la wax, ay ndaw yoo xam ne dañoo am pas-pas ci seen boroom, mu jaral leen jaloore ju réy ya ñu def, ñu def ko. Kon ndaw dafa war a am taxawaay, surtout ndaw yi dëkk bi, ndax ñun am nañu ay royuwaay, ndax lii suñu liggéeya, suñu sas la. Mag ñi lañ waroon a def, def nañu ko. Jàkka joo xamante ni ki sañca dëkk bi ba mu koy rëdd, jàkki barax la, ba la ca toppa topp ca, ba ca la ca toppa topp ca, ba ñuy dëgmal projet bu yem nii. Kon ña jiitu seen jaan wàcc na, ñun ñoo ci des.
Ñun ñi ci des nag war nañoo nag mérité li tax ñu doon mag ñi. Wax fa dëgg Yàlla, te mën nañ ko, mën nañ ko. Liggéey jumaay Yëmbal, waa Yëmbal mën nañ ko. Moo xam ñu nekk fii, moo xam ñu nekk bitim réew, mën nañ ko. Bu kenn wax ni mënuñu ko, bu kenn wax ni dafa diis, bu kenn wax ni dafa cher, mën nañ ko. Buñ defee yitte mën ko, ndax suñu ay nawle kese ñoo koy def. Mën nañ ko. Dëkk nag ñaar moo fi nekk. Am na wàll woo xam ne wàllu àdduna la, xëj ne état bi moo ko gàddu, da ca def la mu ca war a def. Waaye wàllu diine wi, ñun li ñu gis ci dëkk bi, état bi taxawu ci. Waaye nag ñun ñu am fayday taxaw ci, muy jàkka ji, morgue bi, armeel yi. Te lu mat a bàyyi xel la. Te kuy doomi dëkk bi nekk bitim réew wala nga nekk fii sax ci dëkk bi, ndax fii lañu juddoo, fii la ñu yaroo, fii la ñu màggee, lu ñu nekk nekk bitim réew, fii mooy suñu dëkk. Kon ñun ñi nekk bitim réew ak ñi nekk fii ñoo ci yem ay responsabilité. Mbir mi waruñ ko jël jagleel ko ñenn, mel ni ñi ci des seen yoon nekku ci. Kooku jaaduwul, kooku jaaduwul ci kenn ci doomu dëkk bi. Parce que fii mag ñi lu ñu daan def, ñoom ñëpp ñoo ko daan sumpandoo, taxaw ci, kenn ku ci nekk def ca la nga ca war a def. Loolu moo war tey ci liggéey bi. Te lu ci waay def, sa bopp nga ko defal, defaloo ko kenn. Xëj na nag am na loo xam ne war nañ ko bàyyi xel, ndax ñi ci bëri àdduna mën nañu fëkk ba tax na li nga xam ne moo tax Yàlla indi ñu fi, ñu sàggane ko. Te loolu musiba la, musiba la, pertaange la. Ku deful sa yitte, defoo sa dërëm ci jumaa ji, xamoo ci li nga nekk lan la, xamoo ci li nga nekk lan la. Bitim réew nag, maa ngi leen di wax, muy Italie ga ma ne, di wax ak waa Espagne, di wax ak waa Angleterre, di wax ak waa France ak waa Amérique. Maa ngi fii si jumaa ji di visiter liggéey bi. Bi ma ñëwee xool, dégg lu ñuy wax, xam naa ni lii ci lu wóor la tegu, lu sérieux la, te lu coordonné la, lu jaar yoon la, te projet bu rëy la, lu am solo la loolu. Parce que nit itam, wal arab yi ñooy wax: "Wa laysa al xabaru kal ayaan." Maa gis du yem ak dégg naa, maa gis du yem ak dégg naa. Mbir boo ko xoolee déggu, da nga xam ndax lii sérieux na wala sérieux wul. Te lii lu sérieux la. Te bu ci lu sérieux wul amoon, dinaa ne li ma ci gis sérieux wul, parce que man lu ma war a wax rek dama koy wax. Waaye lii ma gis lu sérieux la, ñi ko seq ñu sérieux leen. Mbir yi nag Pastef la, du tur, du tur, Pastef la ak taxawaay. Bu dee ñii nga xamante ni daanaka bañ ko dooree, ñun ñi nekk bitim réew ñoom la ñuy jokkool, ñoom la ñuy gis, ñoo nekk ci terrain bi. Wax naa ni la nekk ci ginnaaw xaw ma ko, ndax Yàlla moo xam kump. Taxawaay biñ ci am moom la doomu dëkk bi yépp war a am. Loolu mooy dëgg. Adduna nag am na fu mu jëm, waaye damay wax ni Italie ga ma ne am na ay jàmbaar, ndax ñëpp duñuy jàmbaar. Ki nga xam ne moom laa teg liggéey bi ci loxoom mooy Imam Saxiir Sëy, mu am ci taxawaay bu am solo, ñu ànd ak suñu kilifa Baye Moussa Mbaye, nga xam ne exemple la masa doon ci ñun ca dëkk ba, ci lépp lu ñuy yëkkati ngir diine ji ak dëkk bi. Exemple Baye Moussa Mbaye, xale yëpp topp ci seen gannaaw, te ña ca taxaw ci li ñu war a taxaw, am na ñoo xam ne lañ war a taxaw taxawuñ ci. Loolu mooy dëgg. Ñooñu nag maa ngi leen di wax, mooy ña nekk France, nga xamante ni ña yore liggéey ba di soññ xale ya, muy Madi Samb ak Paparaan mu sama baay Alay Jóob, ñu am ci taxawaay bu am solo di soññ xale yi. Ñooñu bu ñëpp meloon ñi ñoom, liggéey bii du taxawaalu. Nga dem Angleterre, Sidaat Seck moo fa nekk, am fa taxawaay bu am solo, te noonu la mas a taxawee, mësula sàggan ci lu jëm ci diine ji ak dëkk bi. Ñëpp war leen def ay royuwaay. Nga dem Amérique, Seyna Issa Samb ak Mansour Ndiaye di soññ xale yi, am ci taxawaay bu am solo. Bu ñëpp meleen ni ñoom, liggéey bi du tardé. Loolu mooy dëgg. Ñi ci des nag, ñoo ngi leen di soññ, ndax ñooñu la ñuy def, seen bopp lañ ko defal. Ndax jumaa ji liñ fiy def, ñun ñëpp ñoo koy jariñoo. Bu dee morgue bii, ci la ñuy suturloo. Bu dee almeer ya, ci la ñuy suturloo. Nit nag war naa am gàcce ci nekk ci dëkk boo xam ne buñ nee jumaa joo xam ne yow boo jógee bitim réew ca ngay defee say jaamu Yàlla, ñu defar ko ba mu jekk, sëb dërëm demu ci. Loolu gàcce mënu ko weesu ak ñàkk jom. Buñ nee morgue, nga xam ne yow boo wàññikoo fa lañ lay suturaale, wala sa wayjur bu wàññikoo fa lañ koy suturaale, wala sa mbokk su wàññikoo fa lañ koy suturaale, sa dërëm demu ci. Loolu gàcce mënu ko weesu. Ndax ñi ci def, buñ ko deful woon, kenn du fi mën a suturaal nit, parce que fii buñ fi jencee nit 3 fan te la fa war a nekk nekk fa, suturaam xaweeku. Loolu mooy dëgg. Kon sa wayjur ñu tàggale ne la sa wayjur génn na àdduna, xamoo fuñ ko taxawoo, wala fañ ko taxawoo, xam nga ni morgue ba la, te sa dërëm musu saa dem, sa dërëm musu saa dem. Te loolu bu du woon loolu, sa wayjur suturaam xaweeku. Loolu gàcce mënu ko weesu, te say moroom a ko def. Almeer ya leen di suturaale itam, muy ca miir ak cay lamp ak cay bunt, di ut ñu koy wattu, ndax yi nga xamante ne ay rab lañ bañ la xawi seen sutura, ña cay taxaw te sa dërëm demu ci, kooku gàcce munu ko weesu. Loolu dama bëgg xale yi xam ko, te ñoom ñëpp ay doomi gor lañu. Nit nag boo nekkee ak say nawle, bul nangu ñu gën laa gore. Mooy lu ñu def ci dëkk, yow boo ci amul woon soxla sax, sa devoir la nga def ci. Waxtuma laak ba ngay dund ba ba ngay faatu, da nga ciy am soxla, sa njaboot am ci soxla, parce que mënul ñàkk, mënul jaas, mënul jaas. Amul kenn ku fi génn àdduna ñu tekk ci tali bii, mënul nekk. Ci morgue bi lañ koy dugal. Morgue bi nag la fa nekk, ay nit a ko fa def. Kon seen ñax def cee war a dem, te xale yi mën nañ ko. Ñi si ëpp defuñu ci seen dërëm, defuñu ci seen dërëm, ndax man maa jiite liggéey bi, te dañuy réunion, ma leen di wax mbir yi muy leer nañ. Baye Saxiir mi ma ko teg ci loxoom, lu leer nañ lay wax. Ku ci sa dërëm dem xam nañ ko, ku ci sa dërëm demul xam nañ ko, te it wax nañ ko kilifa yi. Loolu mooy dëgg. Ngeen bàyyi ko xel, xam ni bu leen mbir dawee foofu, fii lañ leen di suturaale. Adduna bi nag, kenn ku nekk mën na jagal addunaam, waaye bul xalaat jagal sa àdduna ba fàtte suñu boroom, te lii lépp suñu boroom la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñu gëm, yaakaar ko ñun ñëpp, dafa am ñu mu àndaloon, àdduna bëgg leen a këf. Suñu boroom woo ko ne ko: yow yonent bi, xul in kaana abaaukum wa abnaaukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiratukum wa amwaalun axtaraftumuha wa tijaratun taxshawna kasaadaha wa masakinun tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu xata yaatiya Allahu bi amrihi inna Allaha la yahdi al xawma al fasiqin. Daf ko wax ne ko waxal sa gaa yi di bëgg wan ginnaaw Yàlla, di bëgg wan ginnaaw yonent bi, di bëgg topp àdduna, ne leen bu nekkee ni seen baay yi ak seen doom yi ak seen mbokk yi ak seen jëkkër yi wala seen jabar yi wala seen giir yi wala alal ju ngeen di faggu, amwaalun axtaraftumuha, wala alal ju ngeen di faggu, wala commerce bu ngeen bañ mu yàqu moo leen préoccupé, wala tabax yu rafet yu ngeen xemmam moo leen préoccupé, ba ngeen wan ginnaaw Yàlla ak ab yonentam, ba ñu jihaad ci yoonam wii, nee na fatarabbasu, muñandiku leen, xataa yaati Allahu min amrihi, ba Yàlla ñëw ak mbiram. Bu ngeen toppee loolu, bés dina ñëw Yàlla ñëw ak mbiram. Ci ñaar nag la Yàlla di ñëw ak mbiram: mooy mu rey la, loolu lépp nga doon sonn du la jariñ dara, wala mu teg la nattu boo xam ne loolu lépp doo ci tal dara. Moo tax mu ne fatarabbasu xataa yaati Allahu min amrihi. Kon loolu jarul a topp, da ngay jiital Yàlla, te lii mooy Yàlla.
Juma mooy néegub Yàlla ci kaw suuf, ku ko sàggane xamoo li ngay def lan la. Kon nag yéen ñi nekk bitim réew, na ngeen xam ni man maa ngi waajal tournée ci dëkk bi, dëkk yooyu yëpp, pour daje ak njaboot yi. Na ngeen xam ni li tax ñuy sonn ak a wax lii rekk la, te ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kon na ngeen góorgóorlu, na ngeen góorgóorlu xam ni ñun ñoo ci bokk yem. Lu ci waay def, sa bopp nga ko defal, sa bopp nga ko defal. Dëkk bii ñi ko sanc sos, ñu mas a am jom lañu. Lu diine Seydina Limaamu mas a woote, ñoo cay jiitu. Luñ leen mas a sas, buñ ko génnee, xool ni am na yeneen dëkk yu leen ëppale sax, dañuy dajewaat, génnewaat ngir bañ ku leen raw. Nit buy wujje, day wujje ci lu baax. Loolu la Yàlla wax. Nee na wujje ci lu baax rek la amee solo. Kon nag nit ku nekk bëgg na defar àddunaam, waaye Yàlla moo jiitu fàggu sa àdduna. Suñu Borom dafa wax ni: "Wa ida xuditum min as-salaati fantashiru fil ardi." Bu ngeen joxee seen jaamu Yàlla ba noppi, doog leen a dem nag fàggu ci seen àdduna. Kon Yàlla jiitu. Lépp lu ngeen di am, génne leen ci, def ci Yàlla, te lii mooy Yàlla, doog a defari seeni tabax ak seeni oto. Te kat def ci terewul nga am loolu, ndax ñi ciy sonn ñëpp, kenn ëppalewu leen teraange àdduna. Ma wax leen ko, ndax ca réew ma laa nekk, te ña cay sonn di ci def xam naa leen, te kenn du leen raw nag. Ñàkk cee def, defe ne day tax nga raw nit, loolu njuumte la, ndax ñi ciy def kenn rawu leen, te kenn du leen raw. Li ci des nag, Yàlla dogal na, mën naa am du ma def fan yu bari ci dëkk bii, ci ay at yu bari, waaye nag fi laa dëkk. Ndaw ñi, ndaw yi dëkk bii war nañoo def yitte liggéey bi. Loolu mooy dëgg. Ndaw yi dëkk bii war nañoo def yitte liggéey bii. Yéen nag, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal. Waaye ñi ma gis ñoom noonu lañ mën a mel, ndax fi ñu soxi ko. Loolu mooy dëgg de. Te man kilifa yi ku ma ci toogal, dinaa wax ñi am taxawaay de, parce que noonu la ma Yàlla bindee. Ndax nit ñi nag yamuñu, ñëpp yamuñu de. Suñu Borom dafa wax: "Hal yastawi allazina ya'lamuna wallazina la ya'lamun." Ku xam ak ku xamul yamul. Kuy jëf ak ku jëful mënuñoo yem, mënuñoo yem. Afaman yamsi mukibban ala wajhihi ahda aw man yamsi sawiyan ala siratin mustaqim. Ka aw ca yoonu jub ak aw ca yoonu saay-saay mënuñoo yem. Yàlla yemalewul dara, nit ñi mënuñoo yem. Yéen ñiy jëf ak a sonn mënu leen a yem ak ñi jëful, loolu mënu nekk. Te loolu kilifa yi war nañ ko xam. Mënu la nekk. Jëf nag dañ koy jëf ngir Yàlla. Te Yàlla mi tax ñuy jëf ak ab yonentam ñoo ngi ne jàkk ci jëf yi. Loolu la wax yonente bi: "Qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasulahu wal muminun." Lu mat a bàyyi xel la. Jëf leen, Yàlla dina gis li ngeen jëf. Yonent bi dana gis la ngeen jëf. Wal muminun ja nag, damaa bëgg ndawi dëkk bi xam ni wal muminun jooja mooy jullit ña jiitu barzax. Danañu gis li ñuy jëf. Suñu maam yi nga xam ne ñoo sosoon dëkk bi, li ngeen di jëf ñu ci teg seen bët. Loolu la Yàlla wax: "Qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasulahu wal muminun." Wal muminun mooy jullit ñi jiitu barsax la ci jublu. Ña nekk barsax, ñoom seen kiiraay dañ na, ñoo ngi jàkkaarloog àdduna bi. Lu ñuy def ñu ngi ci teg suñu bët, ñoo ngi ñuy gis lépp. Kon nag gàcce la sa waajur jiitu la, nekkoon jàmbaar ci dëkk bi ak diine ji, toog ak ay nawleem di gis njabootam yàccaaral, muy am gàcce fa mu ne. Loolu gàcce mënu ko ëpp, ndax ñu ngi ñuy gis, ku ci taaw rek ñu ngi lay gis. Kon nañu góorgóorlu xam ne àdduna bi jarul ñu sàggane suñu ëllëg, jaru ko. Te lii amul lu ci waay di def te ëllëg doo ko gis, amul. Kon nañu góorgóorlu. Xam naa ni waxtu wi xat na te naaj bi tàng na te yéen a ngi ci liggéey bi, waaye lii na ngeen xam ni dana dem fa mu war a dem, ndax fenn fu ci nekk ci Europe ga, incha Allahu rabbi, bu neexee suñu Borom, dinaa fa teg sama tànk, dajeeg njaboot ji, wax leen la ma leen war a wax. Nañu xam ne liggéey bi mën nañu ko, mën nañu ko, waa Yëmbal mën nañu ko. Foog ñu génne ñàkkam ne lii daal nangam ak sangam, parce que ab jullit itam Dafay bëgg lu baax, def ci yitte. Ab jullit du doyadal boppam. Man de loolu la sama waajur jàngal, Serigne Ablaye. Nee na ma: "Doom, foo tollu bëggal lu baax, Yàlla fekk la ci." Nee na bis damay romb, sama baay Seydina Isaa woo ma, ne ma: "Ablaye, tey loo bëgg a reere?" Ma ne ko: "Baay, tey ganaar laa bëgg a reere." Mu ne ko: "Waaw góor doom, boo ne woon poñse, bis bu Yàlla sàkk Yàlla poñse la lay jox. Boo ne woon poñse, bis bu Yàlla sàkk poñse la la Yàlla di jox." Kon nit day bëgg lu baax. Liggéey bi bëgg lu baax a tax mu ñu gisee nii liñ fi bëgg a def. Mën nañ ko nag, nañ ci góorgóorlu. Maar Lat Joor, Daawuda ak ñi nga xamante ni ñoo yore, ñi may gis ak ñi ñuy seqal waxtaan ak yëpp, ak ñi nga xamante Yàlla dogal na peut-être xaw ma leen, na ngeen xam ni ñoo ngi seen ginnaaw te am nañu fierté. Waaw, am nañu fierté, que mbir mi du diw, du diw. Mbir mi du diw, du doomi diw. Jëf lu baax la, jëf lu baax la. Parce que boo dee doomu diw te taxawaay ba nga war a taxaw taxawoo ko, doo kenn, doo kenn. Fii koo fi gis am na ku ko jur. Moo tax arab yi di wax: "Kun ibnan liman shiita waktasib adaba yughnika mahmuduhu, laysa al fata man yaqulu kaana abi, bal fata man yaqulu ha ana za." Nee na doonal doomi ku la neex, doonal doomi ku la neex, waaye fexeel nag ba teg sa tànk fa nga ko war a teg, fexeel ba am jikko ju rafet. Ndax nit daal du ne diwéy sama baay. Nit moo naan man maa jëf lii, ñu ne kii doomi kan la, ñu ne doomi diw la, ñu ne waaw, noonu la war a mel. Waaye jëf-jëf joo xam ne bu ñëwee doomi diw la, ñu ne ah cam, kooku as gor da koy moytu. Kon mbir yi du diwéy may doomi diw, jëf la rek. Kon yal na Yàlla taxawu leen, yal na Yàlla sàmm leen. Xam ni lii dañoo jàjj, lii dañoo jàjj, ndax xam naa ni parce que Pastef rek moo am solo. Gis nga mbir yi mën na sax diib, mën na sax yeex, waaye nekk ca yoon wa dong am solo. Ma wax la, nekk ca yoon wa dong moo am solo. Te lii ma gis ma nga ca yoon wa, ndax man nag dox naa, gis naa lu bari de, lu nekk ci yoon ak lu nekkul ci yoon xamee naa ko. Lii ma nga ca yoon wa, te ci yoon wu wóor bu wér la nekk. Ndax bu ñu wërul sax, nit bu expliquer rek da nga xam. Bu expliquer bu wax rek, boo dee nit boo dégloo di nga xam ne lii wax ji wér na wala wéru. Te lii lu wér péng la. Waaw, li ma gis nii ak projet bi, man raw na sama njort li ma foogoon. Kon nag li des mooy Pastef rek taxawal ko. Yàlla nañ ci Yàlla jàppale, jàppale leen ci, Yàlla taxawu leen ba ñëpp a fekke, incha Allahu rabbi. Ndax lii kat mooy siggal mag ñi ëllëg. Loolu moom maa ngi leen koy ñaanal, Yàlla may leen wér, kenn bañ a feebar, kenn bañ a ñàkk xaalis, kenn bañ a am benn jafe-jafe. Yàlla kese moo koy joxe, moo koy joxe, kenn joxewu ko. Yàlla kese moo fi ne. Ku ngeen fi gis ba koy yéem ak lu mën a doon, kenn judduwaalewu fi dara. Yitteeg dong ak Pastef moo tax ñu am li ñu am. Ku ci def yitteeg Pastef am, mel na nga war a mel. Loolu kese la. Bañ di commayti di defe ne rek dañ laa war a yóbbaale. Déedéet, loolu doomi ku baax du ko def. Doomi ku baax day xam ni moom itam dafa war a nekk làmp bu ñëpp di seen, ñun ñëpp. Kon Maar, man sama xol sedd na, wax fa dëgg Yàlla. Te xam naa ni incha Allah, parce que bu ma daan ñëw fii, gars yi yàgg nañu sàkku ne sëriñ bi da nga, ndax da nga dem ci liggéey ba, waaye yoon yu xat. Waaye gis nga ni ko Yàlla defee, man ma am ci mbégte lool, am ci contentement lool, di leen sant, di leen gërëm. Ñi am taxawaay ca dëkk ba nag bariwuñu, te ay junniy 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 doomu Yëmbal lañ. Waaw, moo tax ma wax ni bu ñu góorgóorloo, lépp ñoo koy defal suñu bopp. Yàlla na Yàlla dimbali nag ba xale yi xam loolu te nekk ci. Wa ma zalika ala llahi bi azizin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jërëjëf Laay Maxtaar, jërëjëf.
Nga ñaanal sunu waay.
على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا تعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لتنذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين.